Seydina Jamil. Seydina Jamil, na nga def? Ah, dëgg la. Mbaye Ngom. Sa Ndoye Ngom. Tey nuyu naa la.
Sant gërëm Yàlla.
Tey affaire dëgër na sa
Waaw, mais si organisation bi la rek. Lamb ni mu toll. Ak ni ñu koy jëlee ak nañu koy tegee rek si yoon. Moom rek fii tax mu métti métti. Promoteur bi dafa am lu mu wax. CNG am lu mu wax. Ñu def réunion technique, ñu tënk li ñu tënk nag. Pour la main courante, all accès kese. Ak bracelet moo fa war a taxaw.
Dëgg la.
Leneen lu fa nekk dañ koy génne parce que enceinte bi day xajam.
Xajam.
Day bëri loo xamante ne ñooñu bokkuñu si làmb. Te ñooñu di ñëw uniquement pour perturber.
Dëgg la.
Ànduñu ak mbër, ànduñu ak mbër, taxaw rek di seetaan. Te balaa ñuy taxaw seetaan, ñu yëg si kaw tamit toog seetaan.
Jeex na.
Léegi nag loolu tax tey dañu def ay institutions yu clair net. Que ne fii tey kenn du fi taxaw, kenn du fi dugg ku dul manager bi nga xam ne moo am mbër mi bëre tey.
Ak ñaari personne.
Ak nombre bi war a dugg. Muy comblé préliminaire. Sept. Grand combat bi 20. Loolu la fa am.
Jeex na.
Manager ak moom ak entraîneur ay safa, loolu rek fi am droit.
Batterie.
Léegi nag bu ñu batterie 15 par batterie par équipe. Modou Lo 15, Boy Niang 15, batterie centrale 15.
Ah, jamono ñooy.
Loolu la fa am. Jàmm na ñooy, bu ñu defee loolu kenn du sonn. Mais bu ñu bëggee ñëw bëgg pëccoxoo, yàq géewu jàmbur, ba kenn mënul seetaan si kaw tribune bi, amul solo. Loolu moom baaxul.
Baaxul.
Si loolu lañ nekk nag tey, moo tax ñu organiser ko nii. Teg ko, teg ay normes yu clair pour mu leer, pour ñu si liggéey.
D'accord.
Bàyyi ko, bàyyi ko.
Ci loo nekk.